Pour éviter lu ay coow ak évitant daal le circuit classique des passagers internationaux pour se fondre parmi les voyageurs français. Nee na nag li question bi ñëpp di laaj mooy ndax Ndax ab coïncidence la boo xamante ni wala simple vacances la boo xam ne daal da cee am ci départ boobu ñuy duppee ab départ anticipé face aux transformations législatives en cours bi nga xam ni moom moo nekk di am.
Sa wax ji daa bar.
Ah, Kewoulo moom bi mu fësalee voyage bi ak Xalaat TV lan ca yokk mooy ndax ab coïncidence kese la, day dem vacances wala day génn réew mi ak njabootam, ah, jamono ji ni ñëwaatee ci OFNAC fële ci Assemblée nationale.
Babacar Touré nag moo ñu waroon informer ndax vacances la wala.
Waaw, moom ak Xalaat de.
Bon, surtout Babacar nga xamante ne moom journaliste investigateur la.
Waaw.
Moom moo ñu waroon informer ndax vacances la wala daw la. Parce que fi mu toll nii ñëpp question boobu la ñuy posé te mënoo ci xuus ndax fii ak xamuloo ndax lii coïncidence la wala déjà préparé wala, tu vois.
Dafa tombé.
Ndax dafa tombé wala. Fi mu toll nii loo ci wax tamit, da ngay waxee sa bakkan wala sa njort. Te da ngay waxee sa bakkan wala sa njort. Donc bon, yàlla na fekk ni rek gouvernement bi yoruñu dossier.
Buñ ko yoree nag.
Buñ ko yoroon. Ah, war nañ ko mën a bañ a bàyyi mu génn. Voilà. Waaye du l'ex-maire de Saint-Louis bi la.
Mansour Faye.
Mansour Faye.
Ouais.
Il est toujours maire, ah.
Oui.
Yaa ngi dégg wax ji, mi ngi noonu. Donc maire de Saint-Louis du mi ngi nii ci situation boo xamante ni ñaata yoon la fi bëgg voyager, ñu ne ko mënoo génn dëkk bi.
Waaw.
Kon bu fekkee ni Bassirou Gueye, gars yi ñi ngi ak ay dossier, bon, peut-être que duñ ko doon bàyyi mu génn ko. Parce que tamit coïncidence bi mooy fi ñuy voter à l'Assemblée nationale pour changer format yi, moom muy génn dëkk bi. Loolu moo tax nit ñi seen ñu ñaaw njort. Mais bu fekkee ni nag, bu fekkee ni c'est vrai que Serigne Bassirou Gueye am na ay dossiers yu koy xaar, ñu bàyyi ko mu génn dëkk bi, kooku sàggante état bi la ko. Sàggante état bi, parce que bëri na fi ñu génn ñoo xamante ni ñëwaatuñ ba léegi de. Waaw, bëri na fi ñu génn ñu nga xamante ni ñëwaatuñu ba léegi. Léegi nag bon, état bi bu fekkee ni dafay bàyyi ñu nga xamante ne vraiment seen loxo dafa tax ñuy génn dëkk bi nu mu leen neexee, kooku sàggante état bi la ko. Ouais.
Aja Cheikh.
Oui, ah.
Sa réaction.
Waaye yow.
Comme ni ñu ko fësalee rek.
Borom ndel bi. Ndel bi amoon na fi jamono nag. Hey, borom ndel bi. Borom ndel bi. Fi jamono joo xam ne de.
Bu doon wax baadu day mel ni mooy kilifa dëkk bi.
Yee demi ja. C'est vrai que Sénégal nag procureur, pouvoir yi ñu ko jox dafa bëri de. Procureur bu ko neexee doon naan sa café gi jëwriñ du egg.
Loolu de biti la fanaan moom.
Bu ko neex ngay fanaan. Mais xam nga, le plus important, c'est pas les postes.
Oui.
Poste boo mën a occuper si àdduna dafay jeex. Mais fexeel ba bi nga nekkee, bi nga yoree poste bi, nga yor ko ci yorin bu rafet, nga yor ko ci dëgg, yor ko ci njub, yor ko ci fulla ak fayda. Mais am na yenn comportement yi boo ko ci amee, nguur dafay jeex de, ciru àdduna yëpp ay jeex aussi. Mais bi nga ko yoree, yorin bi daf lay topp. Ba tey sama maam Kéba Mbaye jóge na fi, mais ba tey bàyyi na fi waaye sama maam la effectivement, parce que ñoo bokk sax fi ñu dëkk Sinthiou Bamambé. Kéba Mbaye ko Haalpulaar, il est de Sinthiou Bamambé. Ñoo bokk village. Mais xam nga Sénégal lañ bëgg débat nag quoi. Magum jëmm ŋàbb saagam, ŋàbb ndelam, dem voyager, ñu ne la diw voyager na, loolu si xalaat ah jëwrin.
Ak njabootam.
Waaw, les gens ont la liberté de circuler.
Waaw, mais xam nga foofu li tax.
Mais Waaw.
bu doon yow la. Ak sa njaboot di génn.
Waaw, du garaaw, mais léegi xam nga gars yi seen xel
Te demuñu di voter ca assemblée ba lu la concerné.
Waaw, mais gars yi seen mind moo gaaw, seen xel de am ay seen. Waaw, xaaral rek, xam nga.
Est-ce que coïncidence la ñu war a changer OFNAC bi moom ci période coow boobu? Est-ce que toogoon fi dékku coow li ci biir réew mi, am bas indil bas, mu ne xaaral mu jël njabootam dem vacances yi? Peut-être loolu moom moo xam ses raisons, moom moo xam les véritables raisons, parce que koo xam ne bi muy tukki ñëwul tàggul a jëwre, xamaloo lu ko yóbbu, du dëgg. Waaw, leneen li ñàkk maandu lay doon rek di ci xalaat di ci wax. Par contre, juridiquement, man gisuma dossier bu ñu ne ko waroo génn réew mi.
Oui, surtout ça. Oui.
Gisaguma ñu ne convoqué nañ ko nangam wala sàngam. Coow li nag bëri na parce que am na jamono boo xamante ni moom moo nekkoon au devant de la scène. Ci coow bi am Sénégal gii, sëñ Bassirou Gueye moo fi génn nekk ab procureur à charge, génn ay images yoo xamante ni sax ak caractère même pornographique ci liñ doon chargé Ousmane Sonko, complot bi yëpp yëpp yëpp, moom moo nekkoon ki nga xam ni moo fi nekkoon. Et d'ailleurs li ñu gis sax mooy après bi yooyu mission boobu bu mu jàllee 2021 et cetera, yooyu yëpp bi mu jàllee ci lañ ko yóbbu OFNAC. Biñ ko yóbbee OFNAC, OFNAC puusul paasul. Te man, pour man, warul woon xaar sax ñu ne dañuy réformer OFNAC. Question de grandeur la. Man bu ma amee cër ka moomee cër bi, su dee maa moom nekkuñu en ordre de sainteté, du ma xaar man.
Est-ce que sax gouvernement bi yéexu la def réforme bi?
Ah waaw, mais xam naa dañ doon xaar mu démissionné léegi, comme far démissionné wu gaa na xaaral nag. Xam naa gars yi comme xaar nañ xaar nañ. Waaw, mais parce que ni ko Macky defee la, ni ko Macky defee la, mandat bi mënoo koo tëbal léegi.
Même décret mënu ko tëbal.
Dégg ko li ma wax?
Déedéet.
Niñ ko defee woon la. Dañ ko dóoral mandat boo xamante ni il faut sa mandat jeex. Bu mandat bi jeexul, kenn mënu laa tëbal.
Kon fi mu toll nii mandat am dafa jeex, est-ce que?
Non, mandat bi jeexul. Léegi gars yi nag, comme moom démissionné wut, gars yi ne léegi dañuy jaar ci suuf def benn réforme. Waxuñu au lieu ñuy tëbal nit ki de.
Réforme la ñuy def, changer.
Réforme waale yépp affaire bi mu tëbaale benn yoon.
Mu ànd waale ak la ñuy defar dem yoonam.
Dem yoonam.
Ok.
Maanaam réforme bi, c'est-à-dire moom tant qu'il était là, munoo ko Dindi, munoo koo wàcce, leen rek koy wàcce, moom mu jël décision volontaire ne man démissionné naa.
dindi.
Tant que démissionné wul, munoo ko dindi, parce que boo ko dindee tu viole la loi. Léegi nag gars yi contourner affaire boo xam nga gars yi tam dañuy xeltu. Bu ñu tegee réforme ne léegi dañuy réformer OFNAC bi ci boppam. Bu ñuy réformer OFNAC bi, réformer waale ko moom.
Waay.
Ayca, loolu moom moo ci daal di am.
Waaye daal Toll ni daal réew mi daal, lu waaye doon def na doon jàmm.
Baadu la woon dafa woon ne.
Woon na bu yàgg.
Ayca, ñun itam waxtu ba ñu cërale woon jeex na ba nu këf ci ay simili. Xam naa dama leen di bàyyi ngeen daal di tàggatoo ak internet ci joxanteeg ñoom di daje ci yeneen i jotaay. Ah, yow moom Cheikh Omar, yow yaay borom dimanche bi. Waaye moom dimanche wax dëgg ci réew mi yëpp téengu ko, téengu ko.
Dimanche.